Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waaju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu.
Te gëm ko, gëm Serif Assane lool ba mu ràññee ko, yàgg ak Serif nag, ndax jàpp naa ni mu ngi jóge fi mu doon jàngee, yaakaar naa ni 1963 jëm 64. 64 nag moom la ma wér ni bokk na nekk ci, xam naa du daara, waaye bokk na nekk ci Mbàkke mbaak moom. Ñu di fa nu noor fa di fa móol, mu takk deram gi boobaak léegi tekkiwul der gi. 64 ba fii may waxee ak yow tekkiwul der gi. Bar am di borom ngërëm yu baree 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 bari, ndax ku làq ngërëmal Sëriñ Fallilu, làq ngërëmal Sëriñ Asan, làq ngërëmal Sëriñ Amdi Xadi, xalifab Sëñ Tuubaa bu fi jaar làq na ngërëmam. Waaw, njàmbaarug Sëñ Amdi Xadi gi ñuy dégg, loxol Sëñ Musaa ngi ci bu baax a baax a baax a baax, di koo xam ne nag bëgg bëgg nit ñi, bëgg ñëpp rek moo tax tey bisam bi mel nii mu mel, kenn amul foo jaar ndax mbooloo. Sëñ Moussa daal jëmm la joo xam ni ak baaxam kenn mënu koo takk, kenn mënu koo takk, mënee su ko wax ba mu jeex. Gëm nag Sëriñ Assane bu baax a baax a baax a baax, daan nettali ay kéemaani Sëriñ Assane yu mu daan def. Waaw, yu bëree bëri jëlee naa ko ci moom, yoo xam ne bii ci moom laa ko jëlee, moom sëñ Moussa Fall. Gëm Sëriñ Assane lool, lu jàmbaar lool. Waaw, liggéeyub Xelkom bi ci kër Sërif, ci kër waa kër Sërif Assane moo doon jëwriñu Sëñ Amdi Xadi. Ku musaan ñëw ca waar wa doo xam kiy sëtub Cheikh wala dub sëtam, ndax moo ay taalibeem doo leen xàmmee. Li taalibe yi def loolu lay def, te man leen ci nag day takk ndigam, yoru sémmiñam, di gor ni ñëpp, doon jàmbaar joo xam ne bi noonu ma ko waxee dama koo tënkan rek, waaye noonu la meloon tubaabe woo ca jamonoy Sëñ Fallu, noonu la meloon. Mbundoom 1966 liggéey ba fa Sëriñ Fallu joxoon Sërif Assane muy ngóobum ceeb, boo ko gisee doo ko xàmmee ak taalibe yi, mooy day bokk ca ñi ñuy lim ca jàmbaar ya. Moom daal mboolem liggéey bu ñëw bu ne jàmbaar la cay doon joo xam ni suñu lim jàmbaar yi buñ ko jiitul kuñ ca kuñ tudd teg ko ca, te mën a nay sol nag mbubbam taxaw ca kanam naan waaw leen góor, waaye moom du ni dem leen ma ñëw, danaan ñëw leen nu dem, day jiitu ne ca. Kon ak njàmbaaram kenn mënu ko wax ba mu jeex. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Moo fi nekkaloon Sëriñ Amdi Xadi te nekkin wi mat sëkk, nekkal fi ay jamono ki fi nekkal Cheikh Ibra, ndax booba sëti Cheikh Ibra yi mag ci kees moo moom moo ci magoon, yi fi ñu nekkoon kees di sëti Cheikh Ibra moo ci mag. Loolu it nekk na ko lu yàgg te matal ko sëkk, di ko doxal doxalin mu mat sëkk. Nga xam ni mbaar mu mag a ngi ci penc mi, mbaar moomee cosaanam du moom nit ko xalaat, waaye rëyaay ga nag moo tax, ndax ka nga xam ne moo jëkk a xalaat mbaar mi la mu nisëran lu tuuti la, waaye ba Sëriñ Moussa ñëwee daa rëdd loo xam ne ñëpp la ñu li mënta ne fen la mën a jël ci mbooloo kenn xamul nu mu toll, te loolee lépp ak njàmbaram boole ko nag def ci alalam, bu ñuy liggéey muy yebal waa këram ñëw taxaw, suñuy laaj muy joxe, yooyu yëpp daal boole koog nag amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, ñëpp ñëpp xam naa ñëpp bu ma nee ñëpp la yemale dana xaw a doy waar, waaye amoon naa ñëpp jaxasoo. Bisam bii tey jii ku ne nga fiy gis tarixa bu ne ñëw na fi bu ne, te nag des na, ndax léegi rek ci suba rek la ma waa kër Sëñ Saliou Touré yi woo fas yéene jaal si ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dina bari tey jii kilifa yu fi wàcc si incha allah, te loolu yëpp ak baaxam ak jotal moo ko waral. Kon daal ci wàllu Thiès moom liñ ko fi tege woon matale na ko sëkk, ñëpp sëkk, ñëpp a ko jooy.
Bi tey yéeme na lool. Mel na ni mbooloo fu ne la mbooloo jóge rek ñëw.
Waaw, ni ma ko waxee rek, fii ne yaa ko gisal sa bopp, li fi nekk ci mbooloo xamu am na diggante boo xam ni kenn mënu fee jaar fi ndax mbooloo mu bari. Loolu moom Laaj la boo xam ne teg nga ci sa bët. Mbooloo mi bari na bari waay goo xam ne bii te kanam lay jëm, day ëpp, day ëpp, ndax lu mu gën a naaj mbooloo mi gën a bari, lu mu gën a naaj mbooloo mi gën a bari, kilifa yi dañuy gën a ñëw, te kilifa yi bu ñuy ñëw ñi ci ëpp ay délégation la ñuy àndal, mbooloo yu baree baree bari la ñuy doon. Kon daal bis bi moom noo ko gisandoo, li fi nekk ci mbooloo, xanaa dégtal ko ñi ko ñi teewut moo waral laaj bi, waaye yow moom li ngay laaj gis teg nga ci sa bët, waaye nag ñi ñëwul moom manees na leen a xamal leen bis bi bari gi bari gi bariwaay bi mbooloo moom. Yaakaar naa ni bis bu mel nii ci mbooloo ci ku fi jógee, maa ngi bëgg a fendi, waaye yaakaar naa ni daal jot naa ni musuma gis lu ni toll de, mbaa boog néew na lool lool lool, néew na lool. Kilifa yi fi jógee daal ñi ci ëpp mbooloo sëñ Moussa mi ci la bokk moom, la ma li ma ci li ma fàttaliku. Kon noo ngi wàcce kàddu gi fii, ndax ñoo ñuy ñëw yaakaar naa ne dinañ xaw a gàllankoor wax ji. Akay jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.